Ñii fi toog ñépp nag, kenn du ci militant, ku ci ne responsable nga fa nga nekk. Suñu woote woon militant, dañ koy tant ca gaar ba, mais woote bi dafa gàtt parce que 11 heures lañ ko décidé, 11 heures, 11 heures et demi, vers midi. Li ko waral nag lenn dong la: dañuy xëy di liggéeyal Macky Sall, di gont ci liggéeyal Macky Sall, ànd kook suñu gaynde gii, di ci xëy, di ci gont, di ci fanaan. Mu woote ci département bi, joxe fi ay financement plus de 46 millions, mu war a nekk 83 groupement. Ñu ne ñaari nit lañ ko séddale. Ñaari nit yooyu, kenn ka jël na 43 groupement, ki ci des jël na 40 groupement. Daba Diouf ak Fatma Diop. Daba Diouf jël na 43 groupement, Fatma Diop jël na 40 groupement. Lu amul seede neexul. Groupement yaa ngi nii. 3 fan ci tey ñu ciy liggéey, woo suñuy nit, ñu woo ñañu am, ndax ñun bu ñu wootoo woon sax 83 groupement yëpp mën nañ koo moom. Ñun lépp mën nañ koo moom, mais comme que dañ ne woon dañ koy séddoo, ñu defar ca lañ mën, defar ca 15 ba mu rafet, ñu jël ko di leen ko jébbale. Ñu ne 5 lañ ciy jël. Daba ne moom 5 rek la mën a jël ci quotaam bi mu am 43. Ñu jugee foofa ñëw, ma ne madame Mbaye, mu ne naam, ma ne ko bu dee Macky Sall dañ koy liggéeyal, ànd ak yow di ko liggéeyal, te gestuwuñu ñi mu àndal, gestuwuñu, ñu bëgg laa nasaxal li ñu ci boole, ñu xool feneen fu ñu jëm. Parce que nag xeex bi c'est pas trop tard, demaguñ fenn, demaguñ fenn. Fi mu ne nii, comme que demaguñ fenn, dañuy yuuxu ba ñëpp dégg ñu. Buñ ñu faalewul, ñu jaar suñu yoonu bopp. Madame Mbaye nee woon na réunion bi duñ ko defee këram, ma ne ko buñ ko fi defee woon ñu bala, ndax yow la ñu am, kon yow la ñuy tiitaroo, fii lañ koy làng. Bañ ko ko waxee amu ci pexe, da koo nangu par force, ñu defee ko fii par force, parce que fii lañ am. Bu ñu génne woon ñu génn, buñ paree dem wuti feneen fu ñu boot, parce que fi mu ne kat pënd bu wuru na, ku nekk yaa ngi wuti nit. Xam nga lu jafeem foo daw làqu, waaye ku la fat jafewut. Macky Sall nag lenn lay mën woote ci département bi, moo ministre bi, ministre de la femme, na woote ci département bi, commune Mbacké régler seen situation, ñu xam ne ñun ci lañ bokk. Mënuñu ko, ñu xam fuñ jëm. Ku ne golo bu mu xam nag boote doomam. Nee na ñaari femme leader ñoo am Mbacké de, loolu lañ wax. Ñun bokkuñ ci, duñ femme leader. Ku ñu génn ci mbir mi di nga dégg daali Masaya, dëgg neexul. Ñun ku ñu dégg génn ci mbir mi di nga dégg daali Masaya, di nga dégg loo musta dégg, di nga gis loo musta gis. Ñun épice bu saf sàpp lañ ci mbir mi. Fatma Diop gisuñu ko, demuñu ca moom. Madame Mbacke SEDAF la ñu woo, nee nañ madame Mbacke moo ne leen ñaari femme leader moo fi am, muy Daba Diouf ak Fatma Diop. Je pèse bien mes mots, moo ko wax. Madame Mbacke SEDAF, xanaa looloo gën a neex, directrice su SEDAF bu kër jigéen ñi moo ma ko wax. Man wax ko Mati Jaxate, wax ko madame Mbaye. Nee na ñaari femme leader ñoo am Mbacke, te ñun kii mooy suñu ministre de la femme. Waxoon naa ko, waxaat naa ko. Kon nag na jéem a jug ci commune Mbacke Bawol bii, bu bëggee mbir mi neex, bu bëggee mbir mi jàmbaajoo, na jéem a jug fii, sinon dina yuuxu, dina jug fu ñu ko foogee wutoon, ndax dañoo sonn. Dëgg neexul. Jërëjëf.